Léegi Pape Mané, laaj yi ñu ko laaj moom da ko fee wuuy, jéemu cee wax dara dara. Bisimilah, dara alsaan, bisimilah, mën nga ubbi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, di rafetlu, macha Allah, kàddu yi. Lii nag ak firnde la rek. Man mii di wax, maa ngi tudd Abdallah Sarr, ñu gën ma xam ci Abdou Sarr, di mbokk ci Cheikh Mbacke. Sama doomu bàjjen la, yaayam ak sama papa ñoo bokk benn yaay. Yàlla def na nag guuta gi mu nekk nii, nga xam ne man musiba laa koy tuddee, ndax li mu nekk nii musiba la, ndax yoonu seytaane la. Man ak moom dañ doon déggante, di demlante sax nag. Man dem naa di ko seeti, ñëw na suñu kër fii ci Mbaaw. Bi ñu fi tuxusee, moom moo fi ñëw wàccee si kaamil, moom ak ay gaayam, xaw ma ay taalibeem lañ, xaw ma. Yàlla def na nag ñi ko jot a xam, xam nañ ne nekkul woon si lii, mi ngi woon si yeneen yi mu nekkoon, ba Yàlla def mu dugg ci wàllum dajji affaire xilaafa yi, ba yooyu yëpp am, affaire tribunal am ci, ba sama papa sax demoon na ci biñ koy biñ biñ maanaam biñ koy àtteeg yooyu yëpp. Bi mu jàllee daal ba mu dugg si lii, bi mu ci soog a dugg bees tamit, maa ngi moom ñu ngi doon demlante ak dikkalante, boobu comprendre ma woon. Ba man mii di wax, suñu message ante yi ñu mujj a def, yi ma doon jéem a dugal ci kuréel gi mu nekk nii, Yàlla def na nag antuwul, Yàlla moo ma dimbali. Man damay jàngale te daara laa yore, mooy tur bi ma def nii, daara al ansaar la daara ji tudd. Yàlla def na nag bi ma jéemee dugal ci mbir mi sottiwul. Man nag mu fekk am naa ñu ma xamanteel ci mbokk yi, ñu mel ñoom Imam Mansour, ñu ñëw damay jëflanteeg ñoom. Ñu demee ba seetlu ne commencé naa dugg si yi, ñu bëggoon koo invité benn émission al minbar bi imam bi def fële ci Islam TV. Ba mu d'accordoon sax émission boobu, waaye bi Yàlla defee mu gëstu seen bi, ci la ma waat ne ma xam naa émission boobu duma ci mën a ñëw, danga may may quelque temps. Boobaak léegi demul ci émission bi. Pour wax leen ne leen maanaam ñu bëri dañ koo comprendre, mais dafa mel ni seytaane da koo gañe, ndax moom mooy toog di wax ne waaw, nañu ñëw ñu débat, ku ñëw ñu débat, te alors que même ba ci ay live am, bu ma ci duggee du ma jël. Fii may wax ak yéen nii, su ma ko wootee du ma jël, ndax bi mu commencé ma koy laaj ay yenn question moo ko mujjee laaj ci WhatsApp am, vocal dafa xaw a yàgg sax, sinon ma tegal leen ko fii, mooy bi moom bi nekk ci sootu Ahzab. Bi ma ko laajee: wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakun lahumul xiyaratu min amrihim wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Mu xam ne kon am na fu ma jëm ak moom. Boobu la ma dagg ba tey day gis sama statut, ma gis statut am, waaye su ma ko woowee du ma jël.
Allahu akbar.
Léegi nag pour wax leen ne leen man ay mbokk sax woo naa leen ne leen kii ma gis nii, jàpp naa ne ñu dimbali ko, ñaanal ko Yàlla, jëm koo daxaw, jëm koo laaya biir, mu génn ci li mu nekk moo gën, ndax seytaane gañee na ko ba noppi. Fii may wax ak yéen nii, famille bi, képp ku mu xam ne soo waxee ak moom jéem koo génnee ci lii, dalay dagg wàcc la, dootu la jël téléphone, soo ko woowee du la wuyu. Man su ma woowee du ma wuyu, sama soxna su ma jëlee téléphone am woo ko wuyootuma, ñun ñëpp wuyootuñu. Damay dugg sax ci live am di ko xamal ne ko man mii maay diw, jël leen ma, mais duñ la nangoo jël, parce que bu ñu xamee ne boo ñëwee indi leen jafe-jafe, duñ la jël. Ñi xamul dara la ñuy jël seeni live di leen tontu, di yàq xelu nit ñi. Man nag sama mbokk la, su ma sañoon du nekk ci lii. Dama koy ñaanal rek, saa bu ma jëlee dama koy ñaanal Yàlla mu génn ci li mu nekk. Waaye daal sànku moom def na ko. Moo tax ñii nii question yi ngeen di laajte nii, fii ba ginnaaw suba duñ ko tontu, dañuy yàq temps rek, waaye duñ ko tontu, ndax segam moom ci boppam mënu koo tontu. Kon ñii nii dañoo jërë yërëm, ñaanal leen Yàlla, Yàlla génne leen ci lii. Loolu laa bëggoon a leeral, te xam ne daal fii may wax ak yéen ni Cité Alioune Sow la nekkoon, mais léegi mi ngi Mamel. Yu bëree bëri nag mënoon naa ko wax fii, mais day nduru xëy na xaawi sutura. Waaye daal pour xamal leen ni daal lii mu nekk ni dafa dem ba daf ko ëpp doole. Dañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla génne ko ci, te ñu xool nuñ ko laajee biir daal mu génn ci. Loolu laa bëggoon a leeral.
Incha Allah, incha Allah. Mbokk bi, yow na nga jox Moustapha sa numéro.
Oustaz. Waaw, man mii dama lay léeg-léeg ma seetaan say vidéo, bëgg naa waaye sama mbokk la, su ma sañoon wax dëgg Yàlla yéenewu ma ko ci lii mu nekk, ndax
Voilà, yow moom, waaw, yow moom D'accord, incha Allah. Moustapha, da nga jël numéro waa ji, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, yow moom macha Allah.
Ba ci Fi may daanelee rek mooy man yaayam damay dégganteeg moom. Dama koy jooytu ne ko sawaay moom su ma ko wootee léegi jëlatuma. Mu ne ma ah sawaay nag moom fi mu toll nii man sax man mi yaayam nangootuma, nangoo maanaam mënatuma kiyanteeg moom. Ma ne ko nag bëgg naa faa dem. Ba bi may mujjee soxnaam laa jokkool, bi ma jokkoo ak moom ne ko sawaay laa bëgg a jot, ndax dama faa bëgg a ñëw, bëgguma koo bett. Soxna si ne ma may ma léegi ma waat la. Bi ma waatee ne ma ah sawaay nee na Nga may ko dina la woo. Mais man dafa maa dagg wàcc ndax jàpp na ne dama ko bëgg a dugal ci guuta, dama ko bëgg a boole gars yi mu débat ak ñoom. Loolu xëy na looloo tax nangootuma jël. Mais daal xam naa fi mu nekk, su ma neexee mën naa faa dem, mais bëgguma koo bett. Mais daal xam naa ne dinañ Yàlla daal mën nañu defal sutura ñu génne ko ci li mu nekk daal. Xëy na Yàlla na ko jaarale ci daawo yi ak yu am solo yi ñuy def nii daal. Incha Allah loolu laa bëggoon a leeral. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla tamit, ndax li ngeen def nii lu am solo la. Xëy na lii mën naa doon buntu boo xam ne ñoom mën nañ cee jaare ba delluwaat ci yoonu siraatal mustaqim, ndax yoon wi ñu nekk nii moom ñaanal lu ma leen Yàlla ñu faatu ci, ndax musiba gënu koo rëy, te it ak réer gënu koo rëy.
Wallahi.
Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, dëgg Yàlla, ndax ay mbokk jullit lañ, ay doomu aadama lañ, buñ sañoon duñu nekk ci guute gi ñu nekk, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Maa ngi jéggalu bu baax nag, sama mbokk la nag man. Waaw, noonu gi mu nekk moo ma neexul. Lu ne nag def naa ko, lu ne wax naa ko pour mu dellu si, mais daal yi fi ëpp na ko doole fi mu toll nii.
Yàlla baax na, incha Allah. Jërëjëf.
Macha Allah.
Kàddu gi rafet na, macha Allah, kàddu gi rafet na.
Jërëjëf.
Te wax nga fi lu am solo.
Waaw.
Te pourtant moom day wax ni lépp lu bëgg ci alxuraan du ko def, te pourtant ñëw na kër gu bees mu jàng fa alxuraanu karim, te pourtant loolu gis ko ci alxuraanu karim.
Ah waaw, suñu kër moom moo ko wàccee kaamil.
Te pourtant te moom Te moom nee na lu newu ci alxuraan Yàlla jàngaloo lu ko def.
Moo ko wàccee kaamil, waaw.
Léegi moom léegi na léegi na wax léegi fan la Yàlla wax ni kër gu bees dañ fa wàccee kaamil alxuraan.
Yooyu yëpp.
Loolu day wane ne waa ji, day wane ne waa ji li muy nax gaa yi ak li muy jëf bokkul.
Non, fi mu toll nii maanaam li lay wan ne seytaan da koo gañee. Tey Fi mu toll nii man daf ma doon jël, man ak moom dañuy wax.
Wallahi.
Ba bi mujj wax naa ko mujjee seeti mu gunge ma. Waaye fi mu toll nii man ba ci Yàlla dafa def dama am beneen soxna, dama am ñaareel ci décembre daaw. Ñaareel bi xëy na comme moom xamu ko, ma jëloon téléphone am woo ko ci même pas 2 minutes mu rappelé ma, ma jox ñaareel bi ne ko wuy ko, nga ne ko dafa am ku la soxla, sama borom kër moo la soxla. Bi mu jëlee téléphone bi ne ko sama borom kër moo la soxla, paas ma ko, ma ne allo, mu ne ma kooku, ma ne ko man la sa mbokk Abdou. Mu ne ah, na ngeen def, yaa ngi jàmm? Ma ne ko man kay li may jooytu mooy su ma la wooyee doo ma jël, lu ko waral wala laa la def? Mu ni waaw, dama xaw a jàppale, waaye may ma tuuti. Ba léegi nii numéro bi su ma ko wooyee du ma jël. Noonu la may dawee, waaw, noonu la may dawee. Moo tax nag ma xam ne waaw, yooyu yëpp xëy na seytaane moo ko mën, waaye am na yaakaar ne bu lii demee ba ci kanam, incha Allah dina dellu ginnaaw.
Incha Allah, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Incha Allah, ñi ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax, ñi ngi suivre bu baax.
yow moom Waaw, yow moom sa soxna léeg-léeg ngay ñëw ci live fi, am na solo lool, macha Allah.
Incha Allah.